Kooku moo ko sut, moo ko ëppa. Yow tëjal sa gémmiñ bi, noppil rek, wax nga ba pare, noppil. Man damay wax. Man xaw ma kuy rus a dugg a wax te rus sax amut fa, parce que yow looy wax du dégga. Loolu du ñu tax a lifin. Man suma DP bi, suma yaay moo fa nekk te moo fay nekk ba abadan. Te fu ma ànd ak moom damay kontaan. Waaw, lu nit ñi di wax na nañ wax baati gannaaw. Fii ku xamut nga wax, yaay baakaarlu. Soo deewee sa bàmmeel la. Kaliphone mu taka jàng, mu taka jigéen boobu ñëw andi ko si kër bi, du ko jox mu lekk, du ko jox mu naan. Su ñëwee dafay nobatu kooku. Kooku dafa am boppa, dafay tëdda ñëw xëy ne mama, ma ne ko naa, mu ne ma sa mag bi ñëw na. Su fekkee damay fen, yal naa sulli suma yaxi baay. Man duma moom di wax di sosalaate, duma moom te ñaanuma Yàlla nekk moom si kaw suuf. Fatoumata dafay ñëw ne ma mama, ma ne ko naam, mu ñëw toog suma néeg ne ma sa mag bi de ñëw, ma ne ko suma mag bi ñëw na, ah man de waxut ma ko, yëguma ko de. Mu ne ma billahi wallahi ñëw na. Suma yaay tamit mu ne suma yaay noonu, suma yaay ne ko yëguma ko, suma yaay dafay toog rek ñëw na, ah maa ngi nii Gambia de. Ba léegi ñun duñ ñemee ŋaang ne ko diw mu ngi Gambia. Ngir lan? Du ko jox lekk, du ko jox naan, du ko xool. Mu ne kooku dafa am rab, suñ tëddee guddi xaw ma lan la dee gis. Hee, Kaliphone waroon naa jege wanteeg yow. Wala ma dem suba, dinaa dem ba si wifi bi toog nga def live ma dugg.
Du ngeen ma woon Ahmed Cissé. Cas bi man daf ma jéggi dayoo ndax dafa jéggi sama frontière. Xam nga Ahmed Cissé.
Ah, Kaliphone, Kaliphone.
Waaw, léegi peut-être xam naa réseau am dafa daw, dina ñëwaat léegi.
May ma tuuti ma wax la.
Waaw, peut-être sa rakk la, yéen a bokk ndey ak baay, moom animu.
Waa xaar, waa xaar ma wax la. Kooku mooy suñ caat. Léegi man li may wax mooy.
Yow sax, yow it sa caat, seen caatu kër sax dafa bokk ci problème bi.
man lu waay wax
Parce que
Moom laa lay wax ne, moom laa lay wax ne, moom laa lay wax, ma ne la kooku bugguma woon a tudda turam. Bés bi ma meer bi di naanal ndox boobu, moom mu ngi toog. Man li may wax yi dama ko teg si lu leer nañ ba pare. Man lu may wax damay andi seede ne la proof a ngi nii, lii ak lii mu ngi nii. Man noonu laay waxee. Moo tax wax naa suma biir wax, may la du ma wax fii dara loo xamante ne soo ma ne waatal li ma wax, du ma ko ñemee waat ngir ne lan dama mere nit ki wala dama ko bañ ba di ko sosal, loolu du ma ko def. Ñëw ma fii pour kenn ànd ak man si loo xamante ne fen la, dama koy waxaat mu leer, bugguma kenn ku ma farleel. Képp koo xam ne yaa ngi wax, na nekk li nga xamante ne yow xam nga ko te gis nga ko, li nga gisal sa bopp nga seede loolu. Waaye man bu ma kenn farle dara. Li may wax waat, ma ne ñoom maire, gis nga bi ma leen yóbboo si Ndoye Bane, gis nga kii li suma su kii doon wax ni léegi-léegi li mu doon wax noonu la doon waxee. Maire bi bu ñëwee ak Joojo si boppam, Joojo wax na, suma raka boobu wax na, dañ dem si Ndoye Bane. Thème bu njëkk bi ma daaneel leen, def naa yónnee naa la ko, ma dóor leen ju daanu. Léegi ñaareelu thème bi ñu ooyaat suma beneen raka bu góor bi, ki ma waxoon ne moom moo doon suul affaire yi. Kooku tam ñu oo ko sol ko, comme maanaam ku yónni rek sol ko. Kooku tam ñëw wax lim waxaat, ma dóoraat leen si ñaareelu thème bi. Ñu ngi noppi boobu ba tey. Léegi li mu wone fii, loolu la ñëw di wone, li maire bi doon wax fële, ay kii doomi xaraam la, kii comme ay waxi saaga comme nii rek. Ndoye Bane kii leen, nu mu koy waxee, mu baare leen comme ni nga baaree kii. Léegi dama bëgg a boobu tam mun naa la ko yónnee, wala képp koo xam ne def na fi numéro am, ma yónnee la ko, nga déglu waxtaan bi si Ndoye Bane, nga dégg ñoom ba Ndoye Bane mu ngi leen di wax ne waaye yéen li ngeen di wax ni yëpp ñun loolu andiwuñu fi, liñ fi andi moo nekk débat bi, wax leen si lu jëm si loolu. Waaye ñoom wax nañ ba jeexal takk, waxuñ dara lu jëm si loolu. Boobu mun naa leen ko yónnee ngeen déglu ko si kii, si Ndoye Bane. Léegi ah, mu ne ko génne na suñ yëpp, yàq na ko. Boobu dinaa leen ko pour ngeen, pour mu gën a leer rek. Xam nga Yàlla moom sooy wax dëgg moo lay jàppale, su fen moom du la si jàppale. Waaye rakam, suma yaay, rakam bi mu bokkal ndey ak baay, ku tudd Ami Dumbuya, vocalam dinaa la ko yónnee nga déglu ko. Dafa mel ni yow mu dem rek, for exemple, yow mu dem rek nga jënda dara si bitig bi, sa xarit ñëw si yow, nga ne ko ah man de lii laa jënd si bitig bi. Xam nga kon yow li nga jënd loolu nga ko nettali. Moom nag noonu la doon nettalee rakam bu mu bokkal ndey ak baay, ne ko ñun de liñ defoon fii, kii génne na ko yëpp. Mu ne ko ah, mu ne ko génne na yëpp, suñ yëpp yàq na ko. Mu ne moom dafa jógee Sénégal, parce que xam nga man suma yaay Sénégal la, Sénégal la jógee ñëw toog Gambie. Léegi rakam boobu nag dafa jógee Sénégal ñëwoon Gambie, mu di ko ko nettali. Boobu dinaa la ko yónnee pour affaire bi gën a leer. Man lépp lu may wax preuve laa si teg. Ba pare ñoom suñ ñëwee ma ne la def ko live, ñoom ñu jël kaamil benn laa wax, ñoom suñ jëlee kaamil, man ma jël 10 kaamil, maa ngi am ñaar suma biir néeg bi, ñu ñëw jàkkaarloo, ñu waat man ak ñoom, ndax li ma wax dëgg la wala dëgg, ndax bi ma génnee affaire yi, ndax suma yaay jàppale na ma, ndax moom waxut ma ne Ndax moom waxut ma ne mbis xale bi xaw ma foo ma toppee. Man ngay naka toppee nga ma mbooro, waaye man ngay uñi suma sutura, waaye martaba dina la dóor. Suma jabar yi muy wax munoon, su fekkee kii ki muy wax noonu mun naa ko dugal si live bi. Xam nga lan la def suma jabar boobu? Suma jabar mu ne ma man sa yaay daf ma beeta, parce que sa yaay man time boobu man maa ko doon jàppale sax muy dem di ñëw di dugga si yëfi sëriñ. Ba benn bés maa ngi toog ak sa yaay, sëriñ bi mu ngi koy wax ne, sëriñ boobu sax man xam naa ko, kooku si dëkk foofu la dëkk. Sëriñ bi mu ngi koy wax ne jigéen de dina rus si kër gi. Mu ne ko ah, mu ne ko jigéen dina rus si kër gi, man maa la ko wax. Waaye jamono boobu xamuñ woon ne rus bi si meer bi lay ñëw dal si. Suma jabar boobu muy wax na kooku moo ma wax loolu. Mu ne ma sa yaay yóbbu na ma si sëriñ, suma darab bi ma dee tëdda man ak yow, jamono boobu maa ngi ëmba. Sa yaay yóbbu na ma si sëriñ, jël suma darab yóbbu nañ ko si benn sëriñ bu dëkk boori benn dëkk bu ñoo wax fële Bansang la, Bansang. Mu ne foofu lañ jël yóbbu darab bi, liñ ko def xamut ko, moom si la gëj a gis darab boobu. Ma ne ko ah, mu ne ma billahi wallahi tallahi sa yaay def na lii. Mu ne time dafay ñëw di ma naanal, di ma sanga, naan ma waaw yow sa biir bi da nga am rab, da nga def ni daf def ba noonu la suma biir bi yàqoo. Kooku tam dafa biiroon, biiram bi mujjee yàqu. Ba pare kooku ki ma ko may, ki ma mayoon jabar boobu, kooku mun naa laa jox nomba bi nga kool kooku, dina la wax wax yoo xam ne danga naan déedéet. Kooku ba tey dafa mer, dafa mere woon suma yaay mere bu métti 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 ba duy wax ak moom. Moom tam yónnee naa ko bagage yëpp, vocal am sax mun naa la ko yónnee, paa boobu si boppam vocal am yónnee na ma vocal ne ma sa yaay baaxut. Mu ne ma moom moo ko nangu, paa bi ñëw di ànd ak moom di la def lu bon li. Mu ne ma sa yaay la, du kenn, kooku sëriñ la. Mu ne ma sa yaay la. Mu ne ma su ma ko jotee sax mun naa ko kool wax ko ko mu dégg ko. Man li ma wax dama ko teg fu leer nañ.
Préti, dinaa la jël, dinaa la jël, sa connexion bay dawoon. Ok, léegi tëjal sa micro gaaw. Yaama, xaw ma daa mel ni Gambien nga, dama soxla tuuti si Gambien yi tamit ak Gambien yi ñu peut-être ñoo gën a maîtriser cas bi ñu wax si. Yaama, ubbi sa micro nga xool ndax danga si xam dara wala loo si bëggoon dolli. Yaama si suuf, ubbi sa micro. Yaamari, Yaamari, ubbi sa micro. Peut-être bu ma la dugalee fii tamit da ngay leeralal nit ñi lan moo xew ñu xam, mais toog fi di saaga moom vraiment taxul ñu yëgal la fi. Yaamari, ubbi sa micro. Yaamari, yow miy dugg léegi da ngay bës rek sa micro ubbeeku. Ah, xaaral ma wàccee la comme yow pare woo pour wax. Vraiment ñu découragé loo nit. FC création, bu dee am na loo si bëgg dolli vite fait balaa may jël Préti.
Allo.
Bisimilah.
Waa kër yi, na ngeen def?
Ñu ngi si jàmm, alhamdulilah.
Man de dama yéex a dugg ci seen live bi, mais maa ngi koy déglu daal, mais seen live tey bi moom.
Waaw, mais yaa Marie, y a pas de sorry, yow nee na ubbi micro.
Nekk na live boo xamante ne nag dafa xaw a sensible te dafa doy waar.
Préti, sa réseau bi baaxul de. Préti, maa ngi lay jël. Waa, vas-y FC.
Waaw, ñoo ngi déglu sànq.
Préti, sa réseau bi baaxul, bu dee yaa ngi may déglu jël naa la, mais day tourner. Wutal
Ma ne ko li may wax rek mooy live bi tey.
Waaw.
Soo ko dégloo dafa xaw a doy waar parce que dafa sensible. Parce que live bi dafa nekk live boo xam ne dafa doy waar. Muy diggante yaay ak doom, diggante famille. Mu nekk lu doy waar.
FC, FC, fi nga nekk neexul de, am na bruit, ndox la xaw ma lan, s'il te plaît, neexul de.
Togg da laay def, togg, xam nga dama tàmm togg.
Ah ok, bisimilah.
Dama ne live bi ni ma ko gisee tey dafa sensible parce que dafa nekk live bu doy waar. Mooy ni ma déggee sànq waa ji expliqué, dafa nekk loo xamante ni wax ci yomb na, wax ci yombul. Muy loo xamante ni diggante yaay la ak doom. Tey doom moo taxaw ci diggu pénc wax na yaayam daf ko suulal ay liggéey. Ci li ma dégg, bu fekkee noonu la, daf ko suulal ay liggéey moom ak ay rakkam. Mu nekk nag lu doy waar loo xamante ni fekkewuñ ko nag, waaye moom moo ñëw taxaw tey wax ne yaayam moo ko def liggéey ak ay rakkam. Mu nekk cas boo xamante ni doy na waar. Dëgg la du dëgg, Yàlla rek mooy ki nga xamante ni moom dernier mot bi. Liñ ciy wax rek mooy bro, li la dal fi mu la dalee dafa nekk lu metti. Tey ñun lépp luñ ciy wax rek dañuy wax suñu digganteeg suñu boroom. Ni nga ko expliqué ñun fekkewuñ ko, wóor nañu wóoruñu, ndax àdduna bi bu kenn ne dara amul, loo xalaat ci àdduna rek mën naa nekk, ndax ci àdduna lañ nekk di gis lu nekk di dégg lu nekk. Waaye li la dal, bu fekkee ñi la ki la ko def mooy sa yaay mu jur la, muy say mbokk ñu def la ko, bu fekkee ñoom seen biir leer na la ñoo leen ko def te yow wóor na la ñoom ñoo la ko def, sa yaay bu dee mu ñuy dégg ak sa sœur, ngeen fexewaat nan ngeen di def Ba toogaat ngeen waxtaan, parce que àdduna dara jaru fa dara. Ndax sa yaay bu dul dara tamit, bu dee fiir, des fois fiir jigéen, yaay yi ñun ñëpp lañuy waxal, parce que ñun ñëpp ay boromi xel lañu. Léeg-léeg sa yaay dina la mere nga takk sa jabar, mu fiir def loo xam ni du woon sax sagoom. Ndax àdduna dafa nekk àdduna bu doy waar. Jabar dina sëy ci kër, yaay jóg ànd ak sa njëkk yi ak sœur yi di la liggéey pour tàqale la ak sa jabar. Loolu dafa bari ci société bi, am na amul, am na ñu koy def. Waaye danga laal fu xamante ni tey munuma taxaw ne la sa yaay dafa bon, munuma taxaw ne sa yaay du nit ku baax. Waaye dama lay wax ne la li la dal, bu dee yow mi mu dal xam nga ni dëgg la ci yow, te ki la ko def moo la ëmb 9 weer. Da ngeen di xool rek ni ngeen koy waxtaanee, parce que yaay dafa sensible. Sa yaay tamit bu fekkee moo la jur ci farata sunna ak Muhammad, warta xool doomam ak fu mu mënti toll. Même bu fekkee da nga xuloog sa rakk wala nga joteeg moom wala nga jël say jabar yëkkati leen ne leen yéen a moom lii sama kër, yéen a moom lii sama kër, bu mu ko jaral mu xaawi suturaam jël doomam di ko liggéey, ndax àdduna jaru ko, alalu àdduna jaru ko. Ndax lu mu metti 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 moo la ëmb 9 weer wasin la. Kon moom bu toogee ci sëriñ di jël gàllaaj di la ko suulal yow, moom defalu ko boppam la ko def. Ndax tey bu la rayee boppam la rey, keneen noonu. Waaye nag wóoruma, ndax lu ma fekkew duma ci waat. Waaye am na ci société bi li ngay wax ni di ko expliquer lu am la. Nga wax ko dafa am, nga bañ ko wax dafa am, mais bu lu la wóorul wóoru la. Waaye dafa nekk cas bu sensible, loo lu ñu ciy wax rek dañ ko war a xam, mais nga delloo ci sa xel. Nga bàyyi lépp.
D'accord. Jojo kan mooy kan? FC FC FC, jërëjëf.
Waaw.
Tey dama bëgg, waaw, baax na léegi.
Waaw.
Baal leen ma. Te ñëwal gaaw ak laa baroon rek ngeen abal ma tey ak waa Gambie. Tey kaa bi Sénégalais yi dootuma leen sax jëlaat. Tey waa Gambie laa bëgg.
Xaaral kon man ma def benn deux secondes ma wàcc.
Waaw. Waaw. Brief Après tey yow it nga ñëw ngeen brief.
Gis nga Gis nga li ci
Jëlatuma benn Sénégalais nag. Gambien yi laa soxla fii parce que lii seen kaa la. Ñoom peut-être yëg nañ histoire bi depuis Gambie wala bitim réew, waxtaane nañ ko. Ñoom dinañu yëg fii, yëgal ñu lu xew. Sénégalais bu fi dugg day toog rek, Yàlla baax na, yonent bi baax na, du seen kaa. Tey maa ngi yëgalu laa baroon vite fait rek après.
Man du ma ne Yàlla baax du man ay Yàlla baax na, yonent bi baax na, loolu moom wax ju yàqu la. Gis nga li ci biir kër yi, li ci biir kër yi, ñi ci bëri ñi ci biir kër yi ñoo ko fay def.
Waa ñëwal.
Xam nga lan mooy wax ji? Baal ma, damaa xaw a coroxaan woowe ay maar deytaan li mu doon.
Ñëwal yow it.
Ah, damaa tiddi. Dafa am ay kër yoo xamante ne ni dafa bëri ay pëli pëng jeego ñay, maanaam xale yoo xamante ne ni ñooy fekk ay parents yoo xamante ni
Woo leen ma Pape Mbaye comme Gambien la, lii kaawam la. Woo leen ma ko, yónnee leen ma ko live bi.
Duñu def nag ay waajur yoo xamante ni ñama ko sañ wax, duñu def naka sudul noonu, dañuy def naka sudul noonu seeni doom. Am doom joo xamante ne ji moo ci gën a nekk xale, mooy pëli pëng jeego ñay ba, moom mooy monter parents yi, di augmenter parents yi, mooy genre gi fi dugg léegi. Yéen du ma tudd turam, mu naan dama koo tooñ. Dama ni nañu régler kër yi. Lii mooy wax ji. Xale dañ da nga naan ko carrément xale nga, kii sa mag la, respecté ko, mais dugg fi di saaga nit ñi, loolu waxuñu ko. Te gis nga li muy wax ni lu am la. Affaire liggéeyaate bi nañ ko bàyyi, nañ bàyyi nit ñi ni liggéey. Kaa bi du kaawu Gambie rek de, Sénégal am na te boo paree dinaa la jël ci suuf jox la Sénégal seen kaa yi lan la. Maa ngi wàcc nga jox Gambie comme tey Gambie nga dugg bi baax na.
D'accord. Jërëjëf. Jërëjëf. Waaw, tey kaa bi nañu tappate sénégalais, yéen tappate leen rek. Waaw, Ahmed Cissé am na lu mu war a kaa te kaawu ko. Donc tey Mayra, Mayra xaw ma, Mayra, ubbi sa micro yow mi suuf. Mayra, Mayra, ubbi sa micro. Faaw ñu xejal Gambien yi tey nag. Woo leen ma Pape Mbaye, moom Gambien bu mag bi. Mi yaam xaw ma Nawel, ubbi sa micro.
Salaamaaleykum, na ngeen def? Mbay na yéen a ngi si jàmm?
Maa ngi lay jëlaat, waaw. Waaw, ñu ngi lay nuyu, waaw.
Téléphone, naka nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm kay bu baax?
Sant borom bi.
Ok, that's very good. Ok, man dama bëggoon a wax si kaa bi sànq ba léegi. Jojo mu ngi si suuf, mu ngi laa lifin rek pour nga jël ko.
Kan mooy joojo?
Jojo mu ngi si suuf, xaaral su ma paree live am bi.
Kan mooy Joojo laa mooy kan?
Xaaral. Xaaral li laa. Jojo mooy jànq bi nga nekk di waxal nii. Jojo mooy ki nga taf noonu sa gannaaw, mooy Jojo.
Mooy kii kontam lan la? Na bind man la na ana joojo na kontam wax leen ma mooy ban.
Ok, xaaral, dina waaw, dina bina kontam, xam naa léegi nii. Man suma xarit la.
Joojo waxal yow La ma xool, nee ma hii, nee ma hii rek, comme ça yow kay soxla nañ la fii, yow lañ taf sa photo. Man kay neewoon naa la soxla nañ la fi, neel ma hii rek.
Waaw, booba ba léegi nag, waaw, booba ba, because dama ko abaloon suma compte bi, so booba ba léegi mu ngi try pour éeg waaye mënut a éeg. Soo seetlee sa commentaire yi ñu ngi la doon wax joojo comme nga yéegal ko.
Léegi ban mooy kontam kay? Yéen wax leen ma ban mooy kontam. Mooli Fatima, ban mooy compte joojo?
Xaaral léegi, xaaral, man dama fàtte compte bi de. Waaye anyway, Kaliphone, li ma bëggoon a lifin mooy pour wax la mooy, hello Kaliphone.
Yow rek la ñuy déglu.
Hello.
Xam nga ne yéen nag seen tàccu neex ta fecc. Joojo mu ngi seetaan live, yéen a ngi naan jëlal joojo, jëlal joojo. Wax leen ma compte joojo bii la ma jël joojo. Ah, kan mooy compte joojo? Yéen ñi xam joojo, nee leen ma bii mooy compte
Su dugasee dinaa la ko wax, su dugasee dinaa la ko wax, xam naa compte
Ok Preti, Preti xam na compte joojo. Ok, léegi Naomi, Preti, Preti, xaaral tuuti. Naomi, yow Gambien nga.
Ok.
Lan nga bëggoon wax ci cas bi?
California, I love you. Léegi juboo nañu, baalal ma si yëpp.
Bul ma love you de, waxal rek lii moo ñu boole kaaw Gambien bi.
Ok. Ma ne yaa ma love Yaa ma love, yaa ko xam sax. Ma ne ok.
Man kay musuma la love kaaw Gambie bi naam.
California, benn affaire la fii. California, xam nga waa ji moom moo la oo jox la problème am. Te waa ji soo leen xoolee amul benn africain ak waa ji nu mu mel ni kii nekkul xale, mag la. Ngay ñëw ngay toog di inventé ay façon invité yi nii di ñëw di suul ak ay suli. Jaaxa bi mu ngi dugg si ku tudda Pretty.
Waaw.
You got a name called Pretty and you are not even pretty. Your talk is not pretty. Everybody know what you saying is a lie. Because
Waxal olof.
Yow yaay duul. Yow yaay duul.
Your brother come xoolal mu ngi saaga, gis nga Mu ngi saaga
Soo ma disrespecté ma.
Thank you very much.
kii wàccee leen ko.
Thank you very much. Dëgg dafa neex a xam, dëgg dafa neex a xam.
Waaw, man
Billahi.
Preti, da ngay déglu.
saaguma ko, man maa ngi wax Kii wàccee leen ko.
Mais Naomi, da ngay wax olof ñu nit ñu xam.
Ok, dama ne nit doo yor tur bi nga xam ne bu tudda Pretty. Pretty mooy rafet.
Waaw.
Ma ne ko mu nu mu duggasee nekkul di wax wax bi nga xam ne bu rafet comme tuuram.
Waaw.
Dafa guilty.
Waaw, na def ndànk.
Because ok, sorry, mu ngi dugg si muy saaga.
Du yoon.
Ba pare benn broda bi nekkul di oo turu broda bi. Fenkat ak yàqakat bu ñëwee bu lay saaga du wax sa tur. Su ma ñëwee damay ne Kaliphone nangam nangam, Kaliphone nangam nangam, loolu mooy merew ma la. Waaye soo ñëwee ma xam sa tur, may dugg si di ne kii nii lu muy wax day duul, loolu mooy dama mer. Ba pare benn waa ji dafa ñëw toog fii di wax waxam, ñoom ñëpp groupe si nag ñu ngee ñëw. Keneen ki dugg si nag mu ne Pretty mu ngi fi, moom xaritu Pretty la, waaye xamut account Pretty, te moom moo abal Pretty account number boobu. Ay cagala ñu yi nga xam ne yu den dajaloo ñëw nag bugg a ñëw gël wax waa ji nii bu ko teg nag pour nit yi ñu yaakaar ne waa ji lu mu nekk di wax ay fen la.
Yow yow Kaliphone dañ bàyyi ma rek man ma wax man ma wax bàyyil waay.
Kii nekkul di fen de. Dama bëgg a Sénégal ak Gambia yëpp ngeen ubbi seen bët yi ngeen déglu. Dafa am ay wax yi nga xam ne ay góor dañuy ñëw di wax, jigéen yi commencé groupe cagatu bu bugg a ñëw pour ñu wax ne góor bi dafay fen wala fenul. Du fen dara.
Thank you very much.
My brother, ñu ngi fi sa ginnaaw.
Thank you very much.
Loolu moo tax ma dugg si Californie.
Thank you very much.
Waaw.
Baalal ma rek, dinaa tëj suma micro, ma tëj suma gémmiñ, may tontu li nga xam ne dafa right wala rightul, because man
Man dëgg bu leer nañ laa teg.
D'accord. Léegi yow tegal foofu sa baaraam.
ragaluma kenn.
Kaliphone, suñ paree nañ ko def live, nga ma génne suma fiis, ñoom ñu jël kaamil, ma jël kaamil, ñu waat.
Thank you.
Man loolu suñ ko defee sama kontaan.
Kaliphone.
Billahi wallahi tallahi.
Naam.
Kaliphone, léegi baalal ma ma wax.
Oui. Preti, yow la ñuy déglu.
Ma ne la
Sénégalais Gambia ñu ngi toog xoola. Preti, déglul. Xam nga ñaata nit mooy seetaan? 6000 personnes. Xam nga 6000 personnes, 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, 6000 xejul si kër. 6000, àdduna yëpp a ngi déglu. Da ngay wax lu leer, nga expliquer problème bi nan la demee, parce que kii tey sa grand frère nga bokk ndey ak baay, seen diggante yàqu na, diggante mook yaayam yàqu na, diggante sa sœur bi yàqu na.
Ma ne
Nit ñi dañu bëgg a xam lan la, si moom la wala ci yéen la wala seytaane moo ñëw. Te nu bëgg nga leeral, mais boo toogee di xas leerul, boo toogee nga saaga leerul.
Gis nga leeral Su doon leer, xoolal, su doon leer, leer na bu yàgga, parce que li tax mooy dem na Ndooy Baan, Ndooy Baan, xam nga Ndooy Baan émission ñoom Eva Tra.
Waaw.
Leerut, mënut a leer, parce que benn wax dañ koy téye di ko wax 100 times, ñu loolu faale wuñ ko sax. Dem na Fatou Network, leerut, kos amut boppa. Dem na YouTube, always daf ma dee daf ñu dee seen link bi, leerut. Kon xam nga ne bëggut mu leer, parce que moom lu muy wax waxi ku am boppa, ku la jur, ku la jur. Léegi su fekkee mu ne ñun ñooy duma, yaayam mooy duma. Léegi yow xettali ko ngir Yàlla ak yonent bi pour nga lakkarti ko, problème bi gën a gaaw a feeñ. Xam nga fii lan moo fi nekk? Nga dem uti sëriñ bu mun, nga ñëw teg ko fii, mu ñëw. Yow su la neexee nga ñëw ba Gambia, ngeen def seen xarfa fuufa, ñu xool kan mooy jafur. Loolu suñ ko defee, problème bi su fekkee ne yéen problème ngeen bugga, yéen lu gaaw a lifin. Ñun su kooku dugasi na mu ne gilti bu wax ba wax waxi caga, koo xamul lu ko yaayam bootee wala koo xamut nga seen ko muy dem, soo ko rombee dee ko woowee ee moom moomu mun na am mooy caga bi. Moom bu wax noonu mooy caga, parce que xamuñu tey, xamuñu suba.
Benn doomi wala wokkin moo ñëw andi fi wax, nga téye wax boobu noonu. Même su fekkee danga koy téye, bul jël nga ne dangay xasaate. Mun na am moom mooy doomi tarantaj bi. Waxuñ ko ko, mu ne ñun la muy xas, moom daf ñu mun a xas. Kii sax munut a tax ñu xas ñu, parce que man suma yaay lu muy liggéey démba la, tey door a ñëw.
Waaw, léegi Preti.
Dafa si.
Preti, Preti, Preti somtaan yow léegi fayu nga xas bi parce que kii moo wax caga, fayu nga, garaawul, parce que moo la ko njëkk traité, dinañ comprendre. Léegi Preti, dañu bëgg a xam kii lan mooy problème bi, sa grand frère bi nga bokk ak ndey ak baay, lan mooy problème bi ak sa yaay ak sa sœur bi ba tey jubóowu leen, ba mu dem mu ne sa yaay moo dem jël ci kër gi gas suul sëriñ ba.
Na maire bi wax, maire baa ngi ci ginnaaw, na maire bi wax, na maire bi wax.
Yow noppi.
Ma tontu leen.
Yow maire bi waxut Maire bi du wax ak yow parce que yow dof nga. Képp ku xam yow xam ne yow dof nga.
Non, maire bi maire bi am na droit leeral bu dee.
Ma ne Californie.
Ma ne.
Californie, doo war a bàyyi jaaxa bi tamit muy nekk fii di wax kii dof nga.
Ma ne.
Déedéet. Naomi, xaaral.
Yow tëjal ma sa affaire bi yow.
Naomi, xaaral.
Yow
Xaaral.
Bàyyi saaga bi, bàyyi saaga bi.
Xaar leen, non, xaar leen, tëj leen micro bi.
Yaa fi guilty, stop insult.
Naomi, bëgguma la wàccee, xaaral, tëjal sa micro, tëjal sa micro, bëgguma la wàccee. Jànk bi saaga bi mu wax parce que yaa waxoon sànq andi ay caaga, moom it mu fayu, moo nangul ko ko parce que yaa ko attaqué mu riposte. Mais loolu jeex na. Mais léegi ñun dañu bëgg xam Gambien ak Sénégal ak Africa tey moom sa mag bi dafa ñëw expliquer, mu ne moom dafa dem bitim réew, bàyyi leen si kër gu rafet, mu dem muy feebar, am lu ko won ni ka sa yaay ak sa sœur yi ñoo ko liggéey.
Waaw.
Mu ñëw ba ci kër gi, mu gas, mu sulli, mu gis garab yi. Sa yaay ne ko yow man ngay xaawi sutura ba nii nii. Sa yaay génn na kër gi, dem na ca baraak ya ak ca néegu ñax ya. Léegi moom instant bi moom loolu la wax.
Hey.
Léegi yow expliquer Sénégalais yi ne sa yaay musul suul, wala sa yaay bu dee mu ngi ci wet bi mu dugg fii mu seetal boppam.
Ma ne. Ma ne. Ma ne.
Waaw.
Suul sulli, moom moo doon suul. Su fekkee ne weddi na ne moom suulu toon, man yàlla na ma Yàlla rey. Dégguloo lu ma la wax? Man life bi damay duga.
Moom léegi moom léegi moom léegi moom Préti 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 Préti, moom léegi kañ la suul?
Man moom mu teg kaamil man moo suma yaay du moromam, du waatanteeg moom, moo ko jur.
Balaa muy dem bitim réew wala bu mu nekkee bitim réew? Parce que moom dafa ni si néegu baraag yi ngeen nekkoon, mu lijjanti ba ñëw tabax, mu dem bitim réew mu feebar.
Ma ne kër bi bu mu ko defaree ba ñëw, kër bi bu mu ko defaree ba ñëw, kii du dem foofu toog fa am fa 2 weer sax du ko def te amul
Waaw. Day dem mu def 2 weer mu ñëw.
dara. Kër bi bu mu ko defaree ba ñëw, moo dem si sëriñ. Su fekkee lu may wax nii fen la, barki alxuraanul karim, barki salaatil fatiha, man su fekkee lu may wax nii fen la, Yàlla bu ma njëriñ suma yaay si kaw suuf dara, te Yàlla bu suma fan gudda.
Léegi Léegi Préti.
Mooy dem si sëriñ ñëw. Xaaral rek ma wax.
Waaw, dam la bëgg laaj. Léegi Préti, lii nii moom ma won fii, lii moom moo ko feef, moom moo ne moom moo gas mu génnee lii ci kër gi.
Mooy gas. Ma ne moom su ñëwee di def loolu guddi la.
Lii tànk ginaar yi.
Man moom lum def defut, man loolu munuma ko, munumaa wax ne lii moo ko def wala defu ko.
Non, moom lii dafa accusé mu ne sa yaay moom Préti, defal ndànk, moom dafa andi ay preuve, mu ne lii ay gàllaaj la, sa yaay moo ko suul.
Waaye daal lu ma xam mooy
Gis nga lii tànku ginaar la ak ay boppu ginaar. Gis nga lii, li ñuul li boppu ginaar la, lii tànku ginaar la, lii ay gàllaaj la. Gis nga ko ci biir pot Nescafé. Gis nga lii ay takk la, yéen a gis lii ay gàllaaj la. Lii yëpp moom magum jëmm la, gis nga ko, magum jëmm la, mooy seen taawu kër. Mu ñëw mu ne sa yaay moo ko def ci biir kër gi. Léegi sa yaay bu dee mu ngi ci wet bi, sa yaay na jël téléphone bi mu wax sénégalais yi moom moo ko fa def, parce que dafa Wala lan lu Waaw.
Téléphone dégguloo lu ma la wax? Ma ne la ne Man suma yaay di du duga, moom su waxee dafay duga sax, man maa du nangu. Man mi gën a ndaw si famille bi, man maa gën a ndaw, man démba laa judd.
Léegi kon sa yaay du dugg yow léegi expliquer lii nii kan moo ko def si kër gi.
Ma ñëw déglu ma, ma waxal la. Ma ne la ne moom la, moom xaw ma bota chicken, xaw ma moom la. Dégguloo lu ma la wax xanaa?
Joxal keneen mu wax, joxal keneen mu wax, wala na joojo ñëw. Man ñoom laa soxla, man ndey bi lay laa soxla.
Ma ne la moom moo ko fa suul.
Suma waa ji, man fu ma taxaw dafa dëgg, man ñooñu laa soxla. Man nekkul nii.
Yow tëjal ma sa gémmiñ bi, parce que def nga lii, def nga lii, yaa ko fa def, moom moo ko fa def. Californie su la neexee ma ne la nga ñëw ba Gambia, ma won la fu mu suul.
Bàyyil bàyyil ma yónnee Ablaye Diop.
Déglu ma rek, déglu ma. Ma won la fu mu suul loolu, wax la pot bi, pot bu mu nekk si biir fu mu suul loolu nu mu mel. Su ma la ko waxee, soo ko gasee, soo ko suliwut, yàlla ma Yàlla rey.
Man de ñaan naa la bul yóbbu, bul yóbbu suma Californie. Californie du ñëw de, ñun dañu bëgg a Californie mu toog Sénégal au France mu liggéey.
Yow waxuma ak yow, waxuma ak yow. Régler sa bopp, ñem sa bopp.
Bul yóbbu suñu Californie de, Californie du ñëw.
Waxuma ak yow. Waxuma ak yow.
Yow yóbbul sa broda.
Waxuma ak yow.
Yóbbul sa broda.
Waxuma ak yow. Suma broda bu ma jaala, suma broda yi sa yoon nekku si.
Lii lii gis ngeen Ay béjjën la, ay béjjën. Léegi frère bi dafa ne lii dafa sulle ci kër
Bu ma jaala.
Californie, Californie, déglul ma wax la.
gi.
Californie, may ma tuuti ma wax la.
Waaw léegi Préti, yow déglu léegi sama wax.
Waaw, déglul ma wax la li may wax. Ma ne man ndey mbila bi laa soxla.
Ma laaj ko baat ak baat ne ko: "Mère, ndax yow waxuloo ma ne yow mi ma jur, yow mère, yow mi ma jur, yow ndax yow waxuloo ma ne sa yaay doma la, moo lekk suma ñetti nijaay yi?" Billahi wallahi tallahi, war naa ko si barke Alquranul Karim. Su fekkee li may wax du dëgga, fi may dox nii léegi yal na ma moto tampon ma dee, wala fi ma su ma tëddee suma néeg yal na fa safara tàkk ma dee ba jeex tàkk.
Xaar.
Suma yaay moo ma wax Déglu, déglu ma wax la, déglu.
xaar. Preti.
Jeexal ma de.
Preti, Preti, Preti.
Déglul.
Xaara.
Déglul man ay Déglu ma wax la rek.
Xaara. Xaara.
May ma.
Xaara, xaara, xaara. Grand frère, maa tëj sa micro. Preti, man maa tëj sa micro. Boo ko ubbiwaatee dinaa la wàccee. Te gis nga live bi 6500 personnes, te bu mu la wàccee munoo wax ba ma yëgalaat la. Sànq ba léegi dem la jox parole, ma ne la wax ñu lan moo xew. Ba léegi waxoo. Li ngay wax rek mooy doomu xaraam la, dëmm la, nga koy saaga. Laaj naa la nan la mbir mi demee, expliqué wo. Moom nag mu ngi expliqué, da nga koy déglu mu expliqué. Bu paree, bu dee am na looy leeral nga leeral. Boo ko def lu mu wàccee la, parce que nit ñi di déglu bàyyiwuñu seen nelaw, toog fi jënd seen connexion, toog di seetaan, te bëgguñu déglu lu leer. Lu leer la ñu bëgg. Moom magum jëmm la, mooy seen taawu kër. Bu demee ba jël sa yaay exposé ko ci réseaux sociaux di wax kàddu yi garaaw yii, sa yaay nag na ko boppam gënal doomam. War na mën a taxaw ne àdduna sama doom lii mu may accuser amut, nii la demee. Nit ñi tamit dégg. Sinon sa yaay bu ko defut moom, sa yaay fu mu romb ci biir Gambie dinañ ne meer bee ngi nee. Bu dee loolu la si bëgg tamit na jël, parce que nit da ngay leeral. Doom sëgam moo mën a génn di tuumaal yaayam, yaay war na mën a génn weddi lu ko doomam di tuumaal devant tout le monde. Léegi Saa waay, da nga ne sa yaay moo la ni rey na ñeenti nit.
Merci beaucoup. Waaw, xaaral ma continuer, xaaral ma continuer.
Expliquer ñëwal.
Xaaral. Aha, jamono moo nekk ki doon wax noonu ay sànni xeer, moo tax may la affaire dama ko gàttal. Loolu jamono ba bi may am 15 ans la, 15 at la amoon. Léegi maire bi daf ma yóbbu woon si benn dëkk bu ñuy ooyee Esew. Léegi bi ma yóbbu foofu maa ngi am 15 ans. Mu ne ma: "Diw." Ma ne ko: "Naam." Mu ne ma: "Man de ndekete man suma yaay dafa jàng yëfi," mooy suma yaay si boppam, yaayam, suma maam bu jigéen. Mu ne ma: "Ndekete man de suma yaay dafa jàng yëfi nitu guddi, yëfi nitu guddi ba jeexal tak." Mu ne ma moo lekk sa ñetti nijaay yooyu. Suma ñetti nijaay yooyu ñu ngi tudda Pape Dumbuya, Moussa Dumbuya, Lamine Dumbuya. Ñooñu kenn ki moom, kenn ki dañ ko takkal jabar, diggante buñ koy muural jabaram di ko andi, moom si la dee. Mun na am sax jabaram dina dégg affaire bi, mu ngi santoon Kebe. Léegi Moussa Dumbuya moom soldaar la woon, waaye moom biir bu métti lañ ko sol comme man, muy feebar di feebar. Loolu ay 94 la, 94, xaw ma naka ngay waxee 94. 94 la ñëwoon Gambie. Jamono mu ngi jógee Casamance ñëw Gambie, ñëw suñ kër si feebaram bi. Moom noonu la jaar mu dee. Léegi seen taaw bi, seen taaw bu góor bi, Pape Dumbuya, kooku moo njëkkaa dee. Léegi suma yaay si boppam bi ma yóbboo si pala si kër bu moo nekk waa ji bi mu doon wax ne mu ne fu ma doon sànde xeer, fekk dafa am si benn kër jigéen bu ma doon yóbbu. Jigéen boobu nag man kooku mandarga wa bi ma ko waxee woon wax bu njëkka, nit yi ni ma ko tegtalee, nit yi xam nañ kooku nu mu tudd, waaye man xaw ma ko, ndax jamono boobu man maa ngi toll woon si ay 15 ans. Dama doon dégg ñu naan ay kii dafa jafur, dafa def lii, dafa def na. Léegi maire bi daf ma yóbbu woon si kooku. Léegi biñ ma fa yóbboo, ay xeer lañ ma jox pour ma sànni. Loolu maa ngi koy mun a fàttaliku, dañ ma joxoon xeer pour ma sànni, waaye leneen lu si tegu xaw ma ko. Léegi yow yóbbu woon na ma foofu, si la ma wax ne moom yaayam doma la te moo lekk suma ñetti nijaay yooyu, te ñoom ñetta ñoom ñoo bokkan ndey ak baay, ñoom ñëpp dañ dee wa jeex takk. Ñoom da ngaa gis ne seen famille bi, ñoom seen jigéen ñi dañ dee aay, ñoom góor du fay des. Seen famille bi seen jigéen ñi dañ dee aay, waaye góor yi moom ñëpp ñëpp lañ dee raafal bañ jeex takk. Léegi suma raka, beneen raka bu góor, kooku moom ñoo bokkoon ndey ak baay, kooku mu ngi amoon 15 ans. Kooku yomba yomba lañ ko boole, loolu moo ko maata si tànk. Kooku dafa néewi ba dee. Laaj ko ndax loolu dëgg la wala lu dëgg.
Yamb.
Yumba, waaw, yamba yamba ngeen koy wax. Loolu lañ ko boole, dëkk bi yëpp xam ko. Kooku dafa gis nga comme nag bu dee nga jël ko sànni ko mu def fa ay fan ni muy néewee. Kooku noonu la néewee ba yaramam bi di feta di tuur ndox. Kooku noonu la dee. Suma raka bu ma bokkal ndey ak baay, kooku bu mu gaañoo ak léegi war loolu moom 2014 la gaañu, defe naa 2014, déedéet déedéet, 2013, jamono 2013 la gaañu. Kooku noonu lañ ko def mu dee. Léegi suma yaay si la ma wax ne mu ne moom yaayam dafa jànga loolu, waaye man bi ma koy wax 15 ans, man xaw ma woon si yooyu dara. Ñun soo ñu waxoon ne ay kii doma la, dañuy foog ne moo nekk kuy jàppa nit di ko maata di lekk ak yooyu noonu. Soo si la ma ko wax noonu ma bàyyi. Léegi moom suma yaay si boppam, rakam bu mu bokkal ndey ak baay ku ñëw wax Ami Dumbuya, kooku man dama doon toog muy wax ne ñoom seen yaay doma la. Moom dama doon toog jamono boobu Mbuur. Léegi da ngay gis ne suma yaay li mu def nii ba génn suma kër, génn si suma kër bi ma ko jëndal noonu, dem toog suma kër baay, yaayam si boppam loolu la def. Te fi mu ko defee moo nekk benn dëkk bu ñoo wax Samba Dia si Sénégal, ginnaaw Joal. Ñu man suma papa Joal la nekkoon, ñun Joal lañ nekkoon balaa ñuy ñëw toxu Gàmbi. Léegi da ngaa gis ne yaayam bi mu defee loolu, Léegi da ngaa gis ne suma maam bu góor dafa génne woon fetel, mu ne dafay rey suma yaay, suma rey suma yaay yaayam. Mu ne ko because yaa nekk di lekka suma doom yi. Léegi dafa génne fetel ne daf koy rey. Mu ne ko kii su dee rek dama lay rey. Kooku tam noonu la jaar dee. Ñoom seen sëy noonu la seen sëy bi jaar tas ëpp lu ëpp 30 ans ba ni ñoom ñaar ñoom ni génnee àdduna, nekkatuñ woon di sëy. Léegi bi seen kër googu tojee, si la suma maam boobu jógee foofu ñëw toog Mbuur. Loolu moo leen andi Mbuur. Léegi da ngay gis ne li suma yaay nii def, moom yaayam daf ko def. Li ma lay wax ni man, xale yi waxtu bi sax ñoom juddu wuñ. Kii mooy suñ caat, juddu wuñ.
Moom xamul, moom xamul, xale la.
Moom xamul, mo foofu laay waxee, moom xamul. Moo tax mu gis nga li gaay li moom li muy def ni si li muy def ni di saaga di wax. Maire bi tam bi mu ñëwee si Ndoye Bane ak Jojo, noonu la gaay di waxee: kii doomi xaraam la, kii dafa nangam deem, dafa def nii, dafa def
Mais est-ce que tamit yow amul lu la dugg ngay jaxase sa yaay ak àdduna? Est-ce que xool nga sa bopp ba amul lu la dugg tamit?
Waat naa ko si Alquranul Karim, Yàlla rek, parce que Yàlla mi nga xamante ne Yàlla mu ne moom su la suturee.
Merci.
Mais ma tuuti.
Merci.
Waaye lu muus mi di def fi?
Non, Fames.
Léegi
Daa am ku may cadeau fii. Muus munu fee ñëw, xar munu fee ñëw, jinne munu fee ñëw. Ablaye Diop xaar samp na kër gi.
Waaw, mais ma tuuti léegi.
Bismillah.
Léegi yow, naka la tuddaati, yaa ngi wax ne ndax man dara dugut ma, dara dugut ma de.
Waaw.
Gis nga Yàlla mi nga xamante ne Yàlla moo ne moom su la suturee ba keroog ngay sàngo suuf, mun na la sutura, kenn du la xamal. Waaye su jógee pour uññi la, àdduna yëpp dinañ la gis. Ñoom bi ñuy def lii, man nekkuma si kër gi, man maa ngi bitim réew, man dama dem di ñëw, dëkkuma si kër gi sax. Waaye dañ maire bi dafa demoon ba nga xamante ne maire bi dafa doon garder kër gi. Gis nga, man su ma ñëwee Gambie, maire bi du nangoo tukki, parce que xam na ne lim def yëpp mu ngi si biir kër gi. Te man dama dëgër boppa, man du ma dee dellu ginnaaw. Te man li tax su du ma dee dellu ginnaaw mu nekk su ma tooñut, dama la dee wax ne gasal, gasal armeer nga dugal ma si, maa ngi dunda, waaye du ma fen mukk. Su ma tooñut du ma dellu ginnaaw, du ma dellu ginnaaw mukk mukk mukk. Dama siy gis ne damay dee, parce que li ma wax dama ko teg fu set wicc. Su ma rakka bu ma bokkal ndey ak baay moo ma wax ne moom la maire bi doon jox affaire yi muy suul. Ma ne la programme yi Ndoye Bane bi na ma la ko yónnee nga déglu ñi seen wax foofu.
Non, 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 Ndoye Bane, loolu sax xam nga li ñu leeral tey, xëy na seetaanu moon bu Ndoye Bane, maa ngi koy nuyu sama grand boobu.
Waaw.
Li nga leeral fii tey dugg na si noppu Gambien yi ak mbokku sénégalais.
Man du ma fen.
Waaw, mais problème bi mooy tey jii tey jii dañ ñu xaaral tuuti, dañ ñu expliquer nga ni bi ngay nekk ndaw.
ba léegi yaa ngi génn
Mais Fames, Fames, jërëjëf, jërëjëf, cadeau yi doy na, jërëjëf, bu ma la sonal, merci, jërëjëf, jërëjëf sister, kontaan naa, jërëjëf, doy na, s'il te plaît, merci, jërëjëf, jërëjëf. Tey li nga expliquer mooy sa yaay gii nga xam ne moom moo la jur, ñu taf ni photo.
Waaw. Ndey Dumbuya.
Bi nga amee 15 at daan na la expliquer na yaayam moom lekk na ay nit.
Niti guddi la. Waaw, mooy suma nijaay yoon.
Moo lekk diw, lekk diw, lekk diw. Yow sa yaay moo la wax loolu. Léegi sa frère bi nga bokk ak ndey ak baay tamit dafa dee, da nga jàpp ne moom it dañ ko lekk.
Laaj ko loolu. Moom moo ma ko wax. Boobu dinaa la ko wax nu ma ko waxee, mun naa la ko wax.
Sa yaay moo la wax sa frère bi dañ ko lekk.
Xaaral ma wax la ko, xaaral ma wax la ko.
Ñëwal.
Aha, li ma wax, mu ne ma diw, ma ne ko naam. Mu ne ma gis nga saraka bi Omar. Mu ne ma Omar, man dañ ma waxoon ne naa ko génnee si dëkk bi nekk nii. Mu ne su ma ko génnee wutee, gars yi dinañ ko jël suma loxo. Ma ne ko ah, mu ne ma waaye loolu gannaaw bi mu gaañoo la ma ko wax. Mu ne waaye Omar suma raka boobu, mu ne ma mbiram daf ma bette, moo tax gars yi jël ko suma loxo. Léegi da ngaa gis ne kooku bi mu feebaree woon bay néewi di néewi, am na suma benn raka bu góor, benn bés bu fanaanoon ak moom si hôpital bi, hôpital bi ñuy wax MRC. Léegi bi mu fa fanaanee ak kooku, mu ne moom tam dafa ñëw, mu mel ni dara moo ñëw ne ko ne tey soo fi fanaanee, tey soo fi fanaanee lu baax si yow. Mu ne moom si la takka, moo nekkat comme su nit feebaree ngeen dem di ko garder noonu, di ko seet seet daal, di ko toppatoo. Moom si la takka bagaasam nag dem ñibbi. Defe naa si guddi boobu wala si ëllëg si wala si fan yooyu si la kooku jaar noonu génn àdduna. Waaye mu ne moom waxoon nañ ko ko, mu ne waaye moom daf ko jàppee woon comme waxi caaxaan nii rek, fa faratalut ko, moo tax gars yi betta ko ba jël kooku si loxoom. Laajal loolu waa dëkk bi. Man li ma la wax dama naan laajteel kooku yumba moo ko mata, dafa néewi ba dee. Léegi mu am jamono man maire dafa ma wax ne mu ne ma naka la tuddaati, benn bi si suma kër gi de, si suma kër bi ma jënd noonu, mu ne ma kër gi dina mos a bëri dee. Waaye man comme comprendre ma wax bi lu mu tekki. Léegi mu ne ma kër gi dina musa bëri dee. Ma ne ko waaw, luy loolu, kër gi dina musa bëri dee, luy loolu? Fekk mu ma doon junj. Léegi da ngay gis ne ñoom li gaay dee liggéeyee, li gaay dee liggéeyee moo nekk bagage yooyu mu doon si loxo yaayam. Loolu képp koo xamante ne sa waxtu jot na rek, da ngay gis kenn dina dem. Ku sa waxtu jot rek kenn dina dem. Noonu lañ leen di raafale, raafal, raafal bañ jeex. Ñu naan kër gi dafa am rab, fekk du rab bi de, rab baa ngi si biir kër gi foofu, mooy nit ki ko def.
Moom daf ma doon wax loolu. Léegi da ngaa gis ne moom nekk na si dëkk boo xamante si dëkk bi baara, billahi wallahi tallahi, si barke alquranul karim, képp koo fa laaj ni nga ne ko Ndey Dumbuya, daf naan la kooku sëriñ rek, kooku sëriñ sarax, sëriñ sarax, ba nit yi dañ cee téye seen doom yi di leen wax ne mooy suma yaay Ndey Dumbuya, ba nit yi dañ cee téye seen doom yi naan leen kii su ngeen ko gisee, su leen joxee sarax bu leen ko jël. Laajte loolu. Man li may wax, dama naan la nga laajte ko, dina la wax ne loolu dëgg la. Képp ku mu jox sarax du dafa am benn place sax bu mu doon yóbbu am sarax si benn jàngukaay. Ba léegi jàngukaay bi ñoom dañ ko fa tere ne ko bul fa andi wax sa sarax yi. Léegi koñ biñ dëkka foofu, koñ boobu, koñ bi sax léegi la ma ko gars yi commencé wax, ñu ne ma koñ bi foofu mun a taxaw, maire bi dafa doon teg sarax. Ñu ne ñoom dañ demoon ba ñemeetuñ koñ boobu, duñ fay jaar ngir dañ ñëw di fekk ay yu kenn xamul ñu ko teg si kaw yoon bi. Loolu ba tey nit yi ñu ngi ma koy wax.
Dañ koy xoole sa yaay.
Waaw. Nii man ci boppam, billahi wallahi, moo ma wax ne yaayam duma la yaay ba pare rakam bu jigéen bi, rakam bu jigéen bu ma lay wax nii, Ami Dumbuya, kooku daf si jaar léegi dafa jaxasoo. Kooku tam affaire yi daf ko laal.
Rakku sa rakku yaay.
Waaw, suma rak ki mbokkal ndey ak ba may la ñoom seen jigéen yaa de.
Sa yaay, yaayam mën na nekk doomo, fekk moom du doomo.
Waaye man moo ma ko wax de, xam nga waxuma ne sëriñ, may la moom moo ma ko wax. Man xaw ma si dara de. Man
Waaw, yow magum jëmm nga de, te yaakaar naa ne lii doo ko tuumaal sa yaay. Léegi tegal ko sa baaraam, dinañ ñëwaat. Dinañ ñëwaat. Léegi Préti, ubbil sa micro. Est-ce que lii sa mag bi wax, sa yaay yow mës na la ko expliquer ne doom man de sa maam lekk na diw, lekk na diw? Est-ce que mës na la ko wax yow en tant que xale? Wala est-ce que mës nga gis sa yaay waa koñ bi ñu ngi koy xoolee bëtu dëmm wala leneen? Lan nga bëgg a expliquer?
Ma ne suma yaay su nekkee duma, man duma laa, moom duma la.
Waaw.
Te man mii su ma nekkoon duma, maa koy njëkk a lekka.
Fii de wex xàtt la def.
Man ma ne lu ma wax loolu la di ku la nampal.
Fii wex xàtt la def nag, dama la
Ma ne wex, ma ne man wax, man soxlaw ma leen, moom laa la wax. Suma yaay su nekkoon duma, man duma laa, moom duma la, te man maa koy lekka. Dégguloo lu mu la wax, man maa caat bi, man maa koy siiñaatu laa la wax.
But you try, you try, you cannot do it. That's why you come here.
Yow tëjal ma sa gémmiñ bi yow, xanaa yow mënuloo tëj sa ndata faax bi yow, doo xaar ba ma tudd sa tur.
Xaaral wàcce Naomi.
Bu ko wàccee, bu ko wàccee, bu ko wàccee, bu ko wàccee.
Micro.
Waaw, bu ko wàccee kooku moom.
Naomi, yow xam nga kër gi fii bu benn nit di wax dañ koy déglu.
Waaw, dëgg la.
Tant ba grand bi di wax ñëpp déglu, kii buy wax na ñëpp déglu, après yow di nga jël parole.
Waaw, déedéet, because dama wax lu jub, dama wax lu jub nag moo tax.
Ok, léegi Préti, man dafa am lu ma la laaj, dam la ne sa grand frère dafa ni sa yaay bi ko jur daf ko ne maamam doomu la, lekk na ñu bari. Est-ce que yow sa yaay mës na la waxtaane loolu, wala waa koñ bi est-ce que ñu ngi xoolee bët boobu sa yaay? Loolu laa la laaj.
Gis nga meer bu muy wax.
Waaw.
Maymuna Keita la tudda, man kooku lañ ma tuddee. Moom si boppam Keita la may ooyee. Te man depuis bu ma nekkee xale daanaka mun naa wax bu ma feree foofu laa nekk, commencé woon naa jàng foofu français sax. Soo suma yaay ñëw fa, mu ñëw andiwaale ma, mu ne damay ñëw vacances, noonu laa continuer si toog. Ma ne man suma maam su nekkoon duma, léegi waxuma suma yaay, suma maam su nekkoon duma, man foofu laa nekkoon si moom. Kon man fees naa del ni kon man lekka naa ko depuis bu mu commencé yiyam. Ni kon du ma bugga sax wax bi jëm kaw, man maa la, man laa la wax, si ñaatu naa ko, jeex na tak. Ni kon fii yéen doo leen dégg baatam sax, waaye lépp lu ma mun a wax mooy.
Léegi bàyyi leen ko mu wax de, daa am lu may jël rek le temps bu ko kenn coupé, waxal.
Duma laam du duma fu muy leeree, te du moom mu ne dafa ñëw leerlu si leeragut, te fii du mun a leer. Fu muy leeree mooy fu mu duggoon ba ut ay sëriñam, dem base ba takka fa jabar, ñëw jabar bi coog ko, ibi boppam bi, na duggaat foofu noonu su jaar.
Internet am bi dem na de. Kër dëmm yi, kër dëmm yi.
Naomi, bilaay Naomi moo la wàccee di nga bëgg yéegaat sama live mu tëla.
Yàlla kaw foofu su wàccee man damay wàcc, su wàccee rek damay wàcc.
Non, en attendant, En attendant dama gis am ñuy Dama ne
su wàccee rek wàcc naa. Parce que man amatuma lu may wax. Man ndey mbila bi laa soxla.
En attendant dama gis am ñuy commentaire di def ay laaj, ma ne leen yéen mënu leen.
Ma ne xam nga lu may wax, ma ne ndey mbila bi mu ngi si roon foofu di wax, na kooku ñëw.
Bu dee
ñu laajte wante baat ak baat, man loolu laa soxla.
Ma ne bu dee laaj la rek moom samp naa. Waaw.
Ma ne man waxuma ay laaj, ma ne.
Ah, déet.
Ma ne na maire bi ñëw, na maire bi ñëw si boppam ñu jàkkaarloo, man loolu laay wax. Na ñëw.
Samp yu njëkk ya.
Ma laaj ko benn benn, ma laaj ko ndax waxloo ma lii wala waxloo ma lii, waxloo ma lii. Na ñëw, man ñooñu laa soxla.
Si laaj moom ñun dañ koy fanaanoo.
Ma ne uy ma Kaliphone.
Waaw.
Ma ne man maire bi laa soxla. Moom na ñëw ma laaj ko baat ak baat li ma waxoon yëpp.
Man daa am lu ma bëgg a intervenir tuuti rek.
Waaw, léegi Khady, may la ma tuuti.
Mohamed, tëjal sa micro. Hadi Fallou, ubbi sa micro. Hadi Fallou si suuf, ubbi sa micro en attendant.
Waa Kali, naka ngeen def?
Ñu ngi sant borom.
Nuyu naa ñëpp, waa live bi yëpp.
Sompo rek.
Li ma explain rek mooy kii audio bi, I think sometime 2002 or last year 2023, nit ñi jotoon nañ audio bi all around ci dëkk bi yëpp.
Waxal olof nga wax.
Soo
ñu lan nga xalaat ci lii.
Waaw, ma explain comme moom audio bi, comme déglu woon nañ ko depuis last year, moom góor bi si boppam, affaire yi problème yi seen waa kër. Te soo dégloo audio bi, di nga understand comme moom lim nekk di lim doon jànkuwanteel ak lim nekk di explain yëpp, di nga ko understand foofu noonu. Understand nga? Moom seen waa kër, comme ni mu ko explain la, dégg na yaay moom yaay la, te lim jànkuwanteel dafa miiti torop torop torop. Nga tabax sa kër, eni leen jaama, dugal leen fa, ñu laa liggéey, dafa miiti si xol. Understand nga? Waaye moom moo xam li ko doon miiti ak li tax ba Yàlla wan ko sarax bi mu génne ba tax li feeñ mu feeñ. Understand nga? Sista bi moom éeg na, waaye waxu fi dara. Moom li mu war a explain, li mu war a concentrate mooy góor gi li moo wax digga la wala du digga. Waaye moom waxut si loolu dara dara dara. Li mu doon wax rek mooy ñun duma leen duñ duma. Loolu moom ñoom seen problème la, ñun du suñ problème. Ñun luñ bugg a xam mooy mu ñëw weedi yaayam wala mu accept li góor bi wax. Waaye moom waxu si dara. Te soo xoolee si biir lu góor gi wax, lim explain mooy
Xaaral, xaaral tuuti, mayal kuy jigéen gi daanal. Aha, ñëwal, waxal.
Lim explain mooy comme yaayam mu ngi ko doon liggéey liggéey bi nga xam ne soo dégloo audio bi di nga xam ne mu ngi ko doon liggéey liggéey bi nga xam ne dem na si extent boo xam ne jabar bu ñëw sax dafa tas sëy bi. Soo dégloo audio mi mu doon joxe yim yi spread woon si dëkk bi yëpp, ñu ngi doon dégloo, dem na ba nga xam ne su takkee jabar indi ko sax, dañoo bundu xatal jabar bi wala liggéey ko ba jabar bi dem. Si lim explain laay wax de, parce que man fekkewu ma te nekkuma fa woon, waaye lim explain soo koo déglu da nga koo dunda comme ak moom. Mu doon wane mooy jabar bu mu takka mu indi ko si kër bi rek, bu dee yàgga mu ama moom problème ba jabar ji dem. Takka na lu ëpp five jabar, xaw ma four jabar, something like si lim explain. Te loolu yëpp soo ko gisee mooy digga la tànga xol moo dee ñëw, waaye liggéey daf dee ñëwee nu nekk bi nga xam ne dina tax nga ama sa jabar bi nga takka problème boo xam ne doo di xam sa fu mu jógee ba sëy bi tas. Su biiree biir bi du taxaw. Xam nga mënuñoo wax ne li mu wax yëpp digga la, waaye tam mënuñ koo wéedi yëpp, mënuñ koo naka wéedi ne li mu wax tamit du digga. Understand nga? Parce que liggéey yi génne na ko te moom wane na proof, ndik suli na ko, rakaam bu góor taxaw na ne ko maa ko fa defoon, man la ko suma yaay joxoon. Loolu tam doo ko wéedi. Understand nga? Loolu yow, loolu yëpp mu fa, te lii nit ñi dañ ko nekk di dunda si kër.